Mbokk yi, nu teggi sunu baaraam fi nu ko tegoon ñun ak yéen ci àjjuma jële ñu génn. Xam ngeen ni yonente bu tedd, yonente bu sell, bu baax, boo xam ne na ruuxullaahi lañ ko tudde, muy Isa ibnu Maryama, ci moom la ñu nekkoon doon ci waxtaan ci li nu ci alquran wax. Ndax téere boo mën a jàng, ay nit ko bind, jële ko ci diw, jële ko ci diw, diw jële ci diw, ba jóge ci, ba jële ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon loola wér na, waaye li gën a wér nag mooy Yàlla nee na Isa alayhi salaam, sunu borom dafa xam ni coow du ñàkk, werante du ñàkk, waaye mu leeral ci ginnaawam ndax bëggunu ak bëggunoo sowe. Moo tax bëgguñu ku dem ëllëg yóbbu bagage yu lëndëm, mbaa nga yóbbu loo xamul. Jàppal nag ci yow la, mbaa yaa déggul woon, mbaa yaa dégluwul woon, mbaa yaa gëmul woon, waaye Yàlla leeral na yonent Yàlla Isa ay mbiram ba mu leer nañ. Déggoon ngeen ñu àjjuma jee paase ci sourate Ali Imran, sunu borom subhaanahu wa taala ba mu ko ne yaa yow yaa wax jaami Yàlla yi ni leen nañu la jaamu yaag sa yaay. Dégg nga la yonent Yàlla Isa waxoon ci tontu ga mu ko tontoon. Dégg ngeen tam comparaison bi nga xamante ne defoon naa ko ci Mawlana Cheikhul Xadim, Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamante ne ni loolu bind na ko ca Matlabu Shifaa yi. Loolu yëpp mu nekk avocat ci askan wi, ndax ñu baax ñëpp dañu yërëm seen njaboot, ñeewante seen njaboot, ba jàpp nañu ni sax layal leen te àgguñ ci seen borom sax loolu rafet la. Moom la yonent Yàlla Isa alayhi salaam wax, Sëñ Bàmba tam loolu la wax ci téere bu mag boobu ñu tuddee Matlabu Shifaa. Xam naa jar na jàng mbaa jar mokkal, am nañu ko mokkal. Kon noonu la waa banu Israël meloon. Te nit sax ñaare moo xaw a mel noonu rek, ndax kéemtaan ñaare nit da koy bëgg, day bëgg miracle. Waaw, te yooyu soo ko dundee te fekkul ak ngëm Yàlla nekk ci sa kanam, loolu mën nañu yóbbaale la. Loolu Seydina Ali karamallahu wajhahu daawoon wax ni bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dellu si waatoon, Jibril daan di ñëwaat ci moom di wax naan ko Yàlla la yónni itam, continuer mission bi. Seydina Ali nee na moom dara dara du yokk ci ngëmam ga mu gëmoon, wala dara wàññeeku ci ni mu ko gëme woon. Maanaam loolu miracle dafa am ñu ñu ko war a wax ak ñu ko war a won. Ndax am na fooy toll ci miracle, yonent mooy am mujiza, wali yi mooy am karaama. Li ci des nag nga xamante ni nit ñu baax ñi ak jibarkat yi ñoo koy am. Jibarkat mooy koo xamante daf ci boole loo mbiri jinne la, ñengo bëti nit ñi mbaa mu gëlëmal nit ñi ba di leen won loo xamante ne nii dafa nuru dëgg, fekk na du dëgg, sa bët moo ko gisul.
Wa qawlihim qulubuna xulfun bal tabaa allahu alayha bi kufrihim fala yuminuna illa qalila. Sadaqallahu azim. Sunu boroom subhanahu wa taala nee na fecci kóllëre ak tas yaakaar ak wax lu dul dëgg nga xamante ne moom moo nekkoon ci ñoom ak di trahir nit yàlla yi, ñooñu la yonent yàlla Isa tombeeloon lu jiitu waa banu Israil. Yonent yi leen jiitu woon, da ngay ñëw ni ab yonent laa, ñu ne ah yow yonent nga, ñu ne waa baax na, ñu jàpp ci yow ne dañ la soxla, ànd yow lëngoo ak yow ba ca àll ba, ba wax la ci teen nga dee. Rey yonent yàlla yi leen daan def, wala ñu yeew la gas ba mu xóot suul la bu ñëwee ni ci yàlla. Noonu la ñu bañ a woon nitu yàlla, noonu lañ doon weddee baatu yàlla ci pénc mi. Maanaam li ñu gënoon a bañ mooy ku naan yàlla nee na, li ñu gënoon a bëgg nag mooy kuy caaxaan ak di fo. Parce que lekk riba, lekk alali nit, nit yonent yàlla Isaa yi daaw naan toog digg bëccëg nga gis kuy siif jigéen, ñépp toog di seetaan, ku ne ne sama yoon nekku ci. Nga gis kuy dox di doxandeem ci koñ, ñu foqal ci la nga yor digg bëccëg, kenn du ci wax, kenn du àtte, ñépp jàpp seen njàmbur, ku ne naan sama yoon nekku ci. Xoolal ma yooyu xeet ñëw di jéem a baax ci pénc mi, di jubante natt, mbaa ngay jubante peese, mbaa ngay bëgg nit ñi baax. Yooyu lañ doon gën a bañ kuy wootee ci jamono. Te loolu nag ba léegi si mi ngi am. Am na nit ñoo xamante ne ki ñu gën a contre mooy ab ustaas, ki ñu gën a bañ mooy nitu diine kuy wax waxi diine. Jàpp nañu léegi am na ci ñoo xamante ne nii dañuy dem ba di segg sax ustaas yi. Waaw, mën na na ustaas bi li ko war ci diine ji yow dafa mel na warula ci diine ji. Ustaas bi da koo jàng rek, waaye ñàkk ko jàng teewul nga jàpp ni war nga am loo apporter diine ji. Te boo dégluwul ustaas bi, alal ji nga am nooy investir pour l'islam, nooy defee marketing tuyaaba pour l'islam, nooy yaatale l'islam. Parce que l'islam bu la teralee ba nga taxaw ci pénc mi yëkkati sa baat ni man maay doomu diw, la tax nga man ni maay doomu diw l'islam la. Ndax l'islam moo fi indi système ak daganal góor ak jigéen goo xamante ne doom ji ci juddu day walaabal. Bu doon l'islam doo ko am. Waaye kon suñu demee ba ab ustaas buy waaraate jàpp nañu ni ñooñu waruñu waaraate, waruñu wax ci pénc mi. Bu ñu demee ba jàpp ni parti politique waruñ ci tudd islam, waruñ ci tudd képp ku naan yàlla nee na mbaa diine waru cee wax ci ay tëralin ak ci doxalin. Waaw, ku moom pénc mi, ku moom askan wi, ku moom nit ñi du yàlla. Ku yónni yonent yi du yàlla. Ku yónnee téere yi wàcce ci asamaan du yàlla. Ñu ni yàlla moom ak gaayam bu ñu wax ci pénc mi, li pénc mi di dund ak li pénc mi di dox, ñooñu seen yoon nekku ci. Muy institution yoo xamante ni yuy dox la, yuy valable la. Pour nga mën a wax ci pénc mi faaw nga am parti politique, waaye parti ba ngay am bu mu am i rek mooy islam. Te dem nañoo dem ba jullit yi sax seen bopp sax ñooy sàmm loolu, ñooy défendre loolu. Waaw, ñun suñu constitution mayu l'islam moo wax ci nangam ab jullit. Wa man lam yaxkum di ñett yoo xam ne dafa wàcc ci yow ci alquran wax ak yow, muy message boo xam ne soo ko déggee yàlla wax na ko ak yow, soo ko déggul yàlla wax na ko ak yow, nga jël loolu teg na leen ni loolu lii ñuy dund loolu yoonam nekku ci. Te boo dee ñu war laa sang, sàng la, jullee la, ànd ak yow ba ca fa ñuy denc jullit ya, ñu denc la fa, ñaanal la, def la ko mu jullit. Te bi nga fi nekkee di mën a katal da nga ne yàlla sa yoon nekku ci li may doxal. Banu Israël noonu la ñu meloon, noonu la ñu meloon. Kenn ku ne jaay maandu. Moo tax sunu borom nee na rey gañ daan rey yonente ya bi xayri xaqin, ci dëggu ci woon ci dëgg, de wax naan sunu xol yi li ci nekk maanaam ngomb wala boog kannaar moo nekk ci seen xol ya, ndax mënuñoo gis dëgg, mënuñoo gis dëgg. Ku ñëw di wax ni yàlla nee na, Wala yonent bi nee na, wala alquran nee na, wala injil nee na, nga ne loolu waxu yàlla la boo xamante nii yàllaa ko wàccee ci asamaan mu ñëw wax ak askan wi, ñu ne jooju wax du mu fi wax. Sunu boroom nee na bal tabaa allahu alayha bi kufrihim, yàlla moo kaste seen xol ya, xiirtal leen ci ak kéefar, falaa yuminuun na duñu mës a gëm mukk illaa qalilan, lu may ab lim bu néew ci ñoom. Gis nga ñooñu, wax jooju moo leen yóbbu ci ak kéefar, moo leen yóbbu ci lay ak di sosal Maryaama, di ko teg ay baat, ak di sosal doomam ji di Isa alayhi salaam, di leen wax ni ñoom kay ay yàlla lañu, ndax miracle ak kéemtaan yi yàlla wane ci ñoom moo tax ñu jàppoon ni Maryaama ak Isa ñaari yàlla lañu. Sunu borom neen tuug. Wa qawlihum, doon nañu waxit ñoom waa banu Israil, inna qatalna al masiha Isa ibna Maryam, ñun ñoo rey Masih te mooy Isa ibn Maryama. Masih nag mooy boroom loxo bu sell ba nga xam ne lu mu laal loola dekki. Wax naa leen ajuma ji paas ni leen Isa alayhi salaam baaxoon na baax goo xam ni yàlla mayoon na ko ci kattanam ni mu juddoo am yaay te amul baay. Nee na bu musaan raay ni dañu ko fas yéene rey àndandoog délégation, ñu koy wër gisuñu ko. Am jenn waay joo xamante ni dafa sant Siise mbaa Sàmb, moo leen joxoñ fi Isa alayhi salaam nekk, ni leen mi ngi ci néeg sàngam. Ñu ne ko kon doxal nga wan ñi ko. Nu àndandoo ñoom ñépp mu jiitu. Bu ñëwee ba jub ci néeg bi leen fii la Isa nekk. Ah, ñu ne ko duggal. Naka mu dugg, yàlla mi may woon Isa mu juddu te amul ndey, amul baay, amul baay te am yaay, yàlla moomu moo yëkkati Isa, bal rafaahu ilayhi, moo ko yëkkati, bàyyi nag waa ja nga xamante ne moom moo doon indicateur bi di wane ne fii la Isa nekk. Kooku la yàlla jël nag nuróoleel ko kanamu yonent yàlla Isa, kooku la ñu rey, kooku la ñu pendre. Ñu déglu alquran lan la wax ci loolu. Nee na nar yi ñu doon nar ñoom naan qatalna al masiha Isa ibn Maryam, rey nañu Isa ibn Maryam rasulullahi ndawal yàlla li. Sunu borom nee na waxuñu dëgg de. Wa ma qataluhu, reyuñu ko, Wa ma salabuhu, daajuñu ko, pandaruñu ko. Waaw, yàlla lu ñu ko def nag? Mu ni walakin li fi nekk shubbiha lahum, jël nañu kanamu yonent yàlla Isa nuróoleel ko kanamu waa ja nga xamante ne moo yéene woon Isa ak dee ba ñëw di wane Isa fa mu nekkoon di fa wéetal boromam. Yàlla yëkkati Isa, kanamu kooka lañu rey, kooka lañu daaj, ndax yéene néeg la boroma ciy fanaan. Sunu borom ne inna allazina ixtalafu fiihi, ñi nga xam ne nag ñoo wuute ci loolu, rey nañ ko, reyuñu ko, ah kañ pendre nañ ko. Sunu borom ne attention, la fi shakkin minhu, ñoom ñi ngi sikki sàkk bu réeréeré ci rey geeg reyuñu ko, yëkkati nañ ko. Waaw waaw, maa lahum bihi min ilm, xamuñ ci tus, dara lañ ci xamul, illa ittibaa zann, lu may rek topp njort, topp njort rek, ak ku ñëw wax rek nga topp la mu wax, ku wax rek nga gëm la mu wax. Yàlla nee na reyuñu ko, wa maa qataluhu yaqinan, mukk reyuñu ko, ndax Isaa sam maa waxoon Jibril ni ko inna la ala kulli shay'in qadirun, lépp la yàlla man, lépp la yàlla attan. Ëffal ci faaru ndeyjoor wala loxo càmmooñu Mariama, mu judd di góor, ma def kab yonent, jox ko téere, sant ko julli, sant ko joxe asaka, sant ko itam mu rafetal jëm ci ñaari way juram. Noonee nag bu ay noonam jógee bëgg koo rey, sunu borom nee na bal rafaahu llahu ilayhi, maa ko yëkkati, maa ko ne coppet indi ko ci man. Léegi nag ndax rafaahu llahu dafay tekki asamaan si, wala dafay tekki ci biir suuf si, wala day tekki ci biir jaww ji? Yàlla nekk fépp. Gis leneen lu dul yàlla rek kay mooy mbir mi, waaye yàlla nekk fépp. Rafaahu ilayhi rek la yàlla wax, maa ko ne coppet indi ko fi man. Fu mu yàlla nekk xam, fu mu ko denc xam. Lii la Alxuraan wax. Yàlla nee na wa kaana allahu azizan hakiman. Yàlla nee na man maa xereñ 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 hakiman ba mën a àtte mbir yi, maa ko mën a àtte ba mu leer nañ, kenn mënu ci dara, keneen ko wax leneen yaa xam. Mu ne nag wa inna min ahlil kitaabi la yuminunna bihi qabla mawtihi wa yawmal qiyamati yakunu alayhim shahida. Am na ci ñoo xamante ni gëm nañu ko, am na ci ñoo xamante ñu ngi ci ahlul kitaab, xam nañu lii mooy lii alxuraan wax mooy dëgg, xam nañu ko bu leer, xam. Waaye nag ka nga xamante ne moo bëggul ko wax ci pénc mi, ña nga xamante ne ñoo bëggul nitu diine wax ci pénc mi, ba taxoon ñu complot pour éliminer nitu diine ci pénc mi, su ñu demee ba la ñu bëggoon amatuñu, kooka nekkatu fi, est-ce que mënuñoo gaaw a profité defar constitution? La mu tere woon ñoo ni moo ko wax, léegi loolu kenn terewu ko, la mu santaane wuñ mu ni santaate, ñun santaane wuñu ko. Moo tax sa noon su xeexeek yow te amul ndam, wëlbati ko ñëw bëgg la bindal constitution wala mu bëgg la bindal sa palmarès, mais xel war na cee teey. Ki nga bëreek moom yenu ko ba ca kaw ni ko ci suuf fat, toog ci koll bi nga xaar ba ñu foto leen, mu wëlbati ko moom bëgg la bindal sa palmarès wala mu bëgg la bindal sa constitution. Afala taaxiluun, ndax borom xel yi ñoom duñ jëfandikoo seen xel. Noonu la noon di def. Noon day xeex ak yow, xeex ak lislaam, di xeex ak lislaam, xeex bu tàng jër, bu saf-sap, ba nga wóor la ne kii daaneel nga ko, teg nga ko ci kaw suuf. Xam nga nu muy def? Wëlbatiku bëgg laa tagg, mbaa mu bëgg laa gërëm, mbaa mu bëgg a feeñal ak njàmbaar ci yow, wala mu bëgg a wane lii. Te yooyu yëpp la mu ci jublu mooy fexe ba man suuxal la nga doon woote. Man na man suuxal la nga doon woote. Te loolu yomb na lool ci ji jamono. Waaw, yomb na lool ci ji jamono. Man suuxal la ngay woote, fexe ba mu nasax, nga xamante ni daanaka bu dee diine nga doon woote pur et dur, daañu fexe ba wàññi doosu li nga doon woote, wala ñu suy ci tuuti saf-safal. Waaw, loo doon tere ñu fexe ba tere boobu amatul, loo doon santaan ñu fexe ba santaana bi doo amatul doole. Maanaam kéefër dafa samp ay kiyam, maanaam kéefër dafa am doole ba nga xam ni loolu laa bëgg wax, ngeen jégal ci. Kéefër dafa yàgg ci kaw suuf, Ndax ki fi instauré kéefër ak féetéerlu muy Iblis dafa am ay siècle siècle yu ko fi fekk, mu yàgg fi ànd ak ay mbindeef. Moo tax te ña fi doon ànd te Yàlla doon leen anéantir yëpp moo tane woon. Moo tax mu miin planète bii di Terre, xel mi di gis lépp lu mu xam ni bu ko tegee dana yàqal doomu aadama digganteem ak boroomam, moom dina ci taxaw. Moo tax lépp lu mu fi teg muy échelon, boo xoolee ba ci biir rek du laal diine. Te dund goo xamante ni diine indiqué wu la, diine tëralu la dara, roye woo dara ci diine, dunduk xabut la, te xabut maanaam tëñëx tëñëx la, làmbatu rekk la. Nit ki da ngay tënku ci diine. Am réew dañ koy tënk ci diine, aw askan dañ leen tënk ci diine, ab liggéey dañ koy tënk ci diine, commerce dañ koy tënk ci diine, transport, politique, lépp dañ koy teg ci diine. Mu mën a am repère, am foo war a laal ak foo warta laal, am touche yooyu xam da nga leen di laal ak touche yoo du laal. Bu boobaa ñu mën a xam ni kii représentant wu Yàlla la sur terre. Waaye koo xamante ni dañ ne yaay représentant wu Yàlla ci kaw suuf te sa dara laalul diine, looy def lu nekk danga koy wéer ci kaw ay nit ni yow, di mbindeef ni yow, nga jël seenum njàng ak seen tëralin, jël ko def ko ci sa ruux bakkan, gëm loolu. Te lii ñu la ne Yàlla moo ko santaane, lii mooy mbiru Yàlla, nga teg nële ba bari nag ni yow ci jullit nga, wala nga ne yow way courant yaa nga, way gëm nga. Loolu la kenn lu xam lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Moo tax pexe yi nga xam ne yépp waa banu Israël doon nañu ko pexe, doon ko fexeel yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Moo tax mu ni wa makaru, ñoo nga doon fexe nag nu ñu ko fi éliminer, jële ko fa, fexe nu ñu ko reyee. Wa makarallaahu, Yàlla di sottal, wallaahu xabiirun, Yàlla ci boppam, walaahu xayrul maakirin, ngeen baal mi, wallaahu xayrul maakirin, Yàlla mooy gën ji sottal mbir. Ñoom dañ doon ràbb di teg, di nas di nocci, xamuñu fu ñu jëm, seen bëgg-bëgg rek lañu jiitaloon. Waaye Yàlla moom day xëy di dogal la nga xamante ne moom la dogal ci jaamam. La moom bëggoon ci yonent Yàlla Isaa mooy kenn bañ a leb aw fanam, kenn bañ koo lekk. Yàlla nee na moo dogal loolu ci Isaa, rey ñu ko, pàndaruñu ko, maa ko musal. Yow yonent Yàlla Muhammad, lii ba muy am fekk woo ko. Is fàttalekul xaala ba mu waxee Yàlla Allah sunu borom, yaa Isaa, yow Isaa, inni man sa borom, mutawaafiika, maa lay tàppu, maa lay képp ci samay laaf, wa raafiuka, ma yëkkati la, ilayya, ci man, nga jëm si ci man, wa mutahiruka, maa lay laabal, mina lazina kafaru, ci gaañ yi nga xamante ni ay yéefar lañu, te mooy waa banu Israël yi nga xamante ni mbaaxu Yàlla gi ak cellu Yàlla gi ak li Yàlla bëgg ci planète bi, loolu la ñu lànk. Bëgguñu ci pénc mi koy wax baatub Yàlla, wala ngay wax baatub diine, wala ngay baaxal nit ñi. Kéefar gi ñu nekk daal la ñu bëgg ku leen cay jay, di leen tudde ay tàkkusaan ñu nekk ca, di leen jeeka tagg, ñuy aji mbagg ki guuxi lex. Yàlla nee na mutahiru ko, maa la laabal, mina lazina, ca gaañ yi nga xam ne kafaroo, ay weddikat lañu. Te wa jaa'iluka, te wa jaa'ilu, danaa defit, allazina, gaa ñi nga xamee ne ittabauka, ñoo la toppoon sa ginnaaw, fawqa allazina kafaru, ñooy tiim gaa ñi xam ñoo weddi. Allahu akbar. Xoolal Yàlla ni muy def nitam, xoolal Yàlla ni muy def jaamam. Yéen yonent Yàlla Isa alayhi salaam, sunu borom nee na maa lay yëkkati, maa la sowe, du ñu man ci yow dara, du ñu la jot, kenn du la rende, kenn du la rey. La ñu wax du dëgg, rey ñu la. Maa la yëkkati nga indi la ci man, lu ci man nga bàyyi ko woon, delleesiwaat nga ci man. Inna la ala kulli shay'in qadirun. Tey de danaa jël ña la doon jéem a rey, sa gaañi fi nekk te gëm la te topp la, topp sa yoon, ñoo leen di tiim ba abadan. Waaw, mu ngoog ila yawmal qiyaamati. Tey dem summa ilayya marji'ukum, ñoom ñëpp, yow ak ñi la topp sa ginnaaw ak ñi la topp te lànk ak caay-caay ya fa nekkoon, yéen ñëpp di ngeen teew ci sama kanam ni groupe. Fa ahkumu baynakum, ma atte fii ma kuntum fii taxtalifuun, ci li ngeen doon nekk di ko werante. Isaa doomi Yàlla la, Mook yaayam na leen jaamu ay yàlla lañu, dinaa ko lijjante yéen ba mu ni koj ni kacc ni koroj, ba xam maa leen ko waxloo wala yow mi ma yónni yaa leen ko waxloo. Bu leeree daa lay wax ñoom fu ñu jëlee jooju wax ak kan moo leen ko sant ñu di ko wax. Ñi nekk seen ginnaaw te gëm téere bi, soppiwuñ ci dara, mboccetuñ ci dara, dolliwuñ ci dara, di wax rek te waxuñu ngir parloo, waxuñu ngir ñun ñooy juif yi wala ñun ñooy chrétiens yi wala ñun ñooy musulman yi, wax rek li ma leen wax loo, ñoom itam dana ñëw ma gërëm leen, bernde leen ba ñu xam ne lii nga leen waxoon te bàyyee leen ko ca loola ñu ne nekk, loolu laa gërëm. Sunu boroom a ko wax de. Waaw. Su dem ci Ali Imran, sunu boroom nee na fa ahkumu, ma àtte leen, fii maa kuntum fii taxtalifuun. Mu ne fa amal lazina kafaru, ña nga xam ne ñoo weddi nag, nekk ay yéefar sa ginnaaw yow Isa, fa uazibuhum, dinaa leen mbugal, azaban shadidan, mbugal mu tar, dinaa leen duma dumay saf sap. Ndax mag mu toll ni man def miracle ci sama jaam ngir ñu mën laa gëm, ñu wëlbati ko soppi miracle yaag ngëm gaag yépp, soppali ko ak kéefar ba di ma bokkaale, dinaa leen duma dumay saf sap fii duniyaa, ci àdduna gii, wal aaxira, ak alaaxira geen jëm. Te itam bu ma leen di duma alaaxira, wa maa lahum mina naasiriina, kenn du leen dimbali, amul kenn ku ñu wallu, yuuxoog saalit ak xëboor ak lépp mën doon, kenn du leen dimbali, ndax kenn ko da nga ne siiw mucc mu ñal rek, noppi rek, bàyyi leen ma ak ñoom rek. Su ba ne waaw, xanaa ku wax dina duma yéefar yi, waa ñi gëm nag ci ginnaaw yonent Yàlla Isaa, bi Isaa ñëwee li mu indi ak bi Isaa demee li mu fi bàyyee ki ka fi wuutu bi mu ñëwee, ñi leen gëm nu yàllay def ak ñoom? Sunu Boroom nee na wa ama allazina amanu wa amilu salihat, ndaal gaa ña nga xamante ni gëm nañu lislaam, gëm yonent Yàlla Isaa, gëm la yonent Yàlla Isaa indi te muy dëgg, muy Tawreet, ni leen man jaamub Yàlla laa, Yàlla moo may def ku Yàlla may déey di ma sant may def, keneen déeyu ma, keneen sant ma, Yàlla may déey di ma sant may def. Nee na naa sax ci julli, nee na naa génne asaka, nee na naa rafetal jëm ci samay ñaari way jur, nee na naa rafetal ci mbay mi, naa sellal, naa doxuk bokk. Lii ba mu amee, ña ca topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñëw, avant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon ñëw, boo demee ci suutul juma, sunu borom subhanahu wa taala ma nga fay wax keroog ba Isaa di yëkkatiku, Yàlla di ko jël, bal rafaahu llahu ilay, maa ko yëkkati mu jëm si ci man. Am na lu mu wax, ana lu mu wax? Yaati min baadi ismuhu Ahmad, am na kuy ñëw sama ginnaaw, mooy eggal sama mission. Kooku mu doon mooy Ahmad, borom xel mu sell mi. Kan mooy borom xel mu sell mi? Mooy Ahmad, l'esprit saint paraclétos. Borom xel mu sell mi mooy Sayyidina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Waaw, bu mu ñëwee nu ñu def? Dañu ne kii jibar la, kii ab jibar la, comme du làkk, comme du comme ab arab la, kon ab jibar la, day nax nit ñi. Loolu la ñu installé ci boppi nit ñi, installé ko ci xeli nit ñi, ba ñu baree bare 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 ñu ngi xool islam catal ab bët. Xam nañu lii mooy dëgg ca Toora, ca Tawret, xam nañ lii mooy dëgg ci Injil, xam nañu ko bu wére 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 wér. Waaye nag.
Ni ko kun nekkal mu nekk na ma bëggee mu nekke noonu. Xanaa kon dañ ni kon bu dee mooy mbindeef yi jëkk ci kaw suuf, xanaa kon mën nañ ne Aadama moom mooy kon mooy yàlla, ndax moom mënuñu wax ne kenn ko jur, mënuñu wax ni ci kenn la jaar ba ñëw. Sunu borom nag ni noonu rek la mel nag. Isa doom Mariama la, maa bëgg mu judd te du am baay, ndax ñi ma catégorie yi ma bind, dama bind ci ay catégorie koo xamante ni am na baay te amul yaay, ma bind koo xamante ni am na yaay te amul baay, ma bind koo xamante ni amul yaay amul baay, bind ñoo xamante ni am nañu yaay am baay. Aadama yàlla ko bind, amul ndey amul baay, mooy bàyyi mbindeef yépp, ñun ñëpp ci bàyyi ko, ñu ngi bàyyi ko ci Aadama alayhi salaam. Mariama maanaam Hawa, sunu maam Hawa laa bëggoon wax. Awa yàlla nga ko bind ci faaru càmmooñu maam Aadama alayhi salaam. Kon ñu ngi bàyyi ko ni ci góor, kon moo tax mu tudd Hawa. Ana lan mooy Hawa? Mooy lu bàyyi ko ci luy dund. Ku bàyyi ko ci luy dund mooy Hawa. Moo tax jigéen natiiram mooy lu dund, ci luy dund. Moo tax jigéen ab dundam sedd, jigéen lu nooy, lu sell, lu dal xel. Waaw, moo tax jigéen jamono boo ko génnee ci boobu nature rek commencé koo sonal. Moo tax jamono boo amee jabar doo ko nax, doo ko may xaalis, doo ko jege, doo ko jay rek, yaa ngi commencé di ko rey wala nga di ko màggatal. Waaw, jigéen màggat c'est dans la tête, màggat c'est dans la tête. Moom moo tax ku ci am sa màggat bul nangu ne màggat na, bul installé ay màggat ci boppam bi. Jàppal rek ne ko yaa fi dàq, yaa fi gën. Même bu génnee solub camisole sax ne ko tërre waay tuy ëpp ëpp ëpp, laa ilaha illa lii kenn musu koo gis. Góor day jonge. Loolu mooy moom mooy xawaa, mooy ku bàyyi koo ci luy dund. Moo tax liggéey yu bare bare bari ci ji lislaam dafa ne secrétaire, jigéen mën na ko liggéey, yar éducation jigéen mën na ko liggéeyee, santé jigéen mën na ko liggéeyee, commerce jigéen mën na ko liggéeyee, yeneen yu ni mel, ñaw, rabb, cuub, yooyu yëpp métier jigéen la. Waaye métier jigéen kay lañ cay bañ mooy maçon, mécanicien, menuisier, yooyu natiiru góor la, yooyu natiiru góor la. Moo tax jigéen yooyu rek la ñu bëgg ci moom, ndax jigéen natiiram dafa nooy te sell. Moo aadama nag ñu ngi ko bind ci lu amul. Moo tax aadama fitna rek kabadin, góor moom fitna rek. Jamono boo bëggee mu neex, wala góor gu ngeen gis mu raaxlo ci biir jigéen ñi di puudaroo ko may këbaka yari weeka lemm lemmal rek, booy boo nga jàpp jaay mbaa nga rey. Loolu du natiru jigéen, du natiru góor. Góor dañu bëgg ci moom sonn, góor soxlawuñ ci moom mu rafet, di taaroo ko nooyale lex ak di puudaroo ko xeesal ak yooyu du cëru góor. Góor du ñaaw, góor na am dépense. Góor kenn du ko yërëm di ko may jabar, dañ lay yaakaar may la jabar. Loolu rek la ñuy séentu ca loo ñaaw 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 xaalis seexluwul, amal teraanga rek te nanga koo joxe. Foo la ba ñu may la jabar. Waaye rafet bëgg a dee raaxu ci biir jigéen ñi, diw gu jigéen ñi jënd nga jënd ko nu mel, lu jigéen ñi sol nga bëgg koo sol. Ah, loolu baaxul. Góor na doon góor, jigéen doon jigéen, loolu mooy li am. Ay jamono boo dee góor commencé fréquenter jigéen ñi, yaa ngi commencé wàcc saw yoon. Boo dee góor commencé fréquenter góor ñi, yaa ngi commencé wàcc saw yoon. Jóor te góor ña, jigéen te jigéen ñi, mu ngoog. Moo tax bu jëkk da nga gis góor gu liggéey ñetti nawet dem yóbbu ko may gu jëkk. Waaw, tey xool ba xam ndax daañu la ko delloom déet. Waaw, ñetti nawet nga béy kab tool, jaay ngooñ maag gerte gaag ñebbe jaag sëb ne yépp def ko xaalis, jox say waajur ñu dem, te xool ba xam daañu la téyelam déet. Góor yóbbu na may gu jëkk ba tey ñu delloo ko ko. Waaw waaw, ndeysaan. Góor ànd naa ki xaritam dem ba labati ba tey, ñu ne ko kuy sa morom mooy seet, duma sa morom. Moom kay kenn mosu koo gis. Léegi la jigéen ñi wàcc seen yoon rek, waaye jigéen a cher. Jigéen a cher. Jigéen ku koy sewal wala nga di ko toroxal wala nga di ko sous-estimer wala nga di ko yaa xamul valeuru jigéen. Waaye sunu maam ña xam valeuru jigéen. Ba léegi si sa bu njëkk la jigéen yombal lépp rek, takk nañ la rek nga meeb say bagage dem seen appartement. Moo tax it lu ne di leen di dal, da ngeen mën a toog ba ñu muur leen, wala ngeen toog ba ñu leen Ba ñuy wër leen wax la ñu war a wax. Parce que bu dee yow doo nga yaa ne ci ndung dem yóbbu sa bopp, sa mag nekku fa, sa nijaay nekku fa, sa rakki papa newu fa, sa menn mbokk newu fa, kenn waxul ak waa ji, yaa ne roño roño dem, roño roño dikk, duñ la fonk, duñu la fonk. Bu jëkk da nga doon ñu wàcc jàpp sa céet gi waral di la waajal, di la waajal, lu ne ñu wax ko. Gis nga kaay fecc jël sa jabar, Oustaz Alioune Sall, kaay fecc jël sa jabar, loolu dégg nañ ko ba tàyyi. Kilifa gu mus a jëli jabar ñun ca suñu dëkk yële ca taseet, kilifa ak loo doon doon kilifa, soo yegg dañ la bàyyi jigéen ñi. Ah waaw, waaw, kaay fecc jël sa jabar, boo feccul faaw ñu buux la ba ci géew ba nga yëngal say mbagg door gi, parce que loolu dañu xool ba xam rëy nga wala rëyoo, yow foor nga nag nga mën a dem di jëli jabar gën a foor ki ngay jëli, wala nga wane ni sunu famille wala ñun sunu cër wala sunu nangam nangam, yooyu yëpp la la xale jigéen yi fexe ba nga génne sa bopp bi, xam ne kii ñu lay jox ni valeur la. Waaw, waaye nag bu ñu demee ba jeexal fi sunu aada yi, jeexal sunu culture yi, jeexal sunu lépp, nu ñuy def xale jigéen noonu rek de, da ngay ñëw takk rek, boo takkee quelques jours rek commencé feeñal jikko, ñu waxee nga ne ko demal nga dem. Léeg-léeg mu ku góor ki jekk ku jigéen ki, léeg-léeg ku jigéen ki jekk ku góor ki, ana diw nga ko delloo naa ko ndeyam, delloo naa ko papam, diw koy delloo naa ko nangam nangam. Sëy bu la fi gën a cher, gën la xumb, 3 weer nga dégg ni sa tàggoo nañu. Sëy te yàlla tax amatul, parce que jigéen ñi valeur wa ñu amoon ba tax jigéen di góor ñi di ngaf ngaf seen ginnaaw, topp seen ginnaaw guddeeg bëccëg, moom la ñu fexe ba reyal leen ko, ñàkk leen ko solo, ñàkk leen ko fayda, ñoom it dañu ñaar ñu daal cay ànd. Waaye jigéen góor goo seen muy dem, coono yi addunaam yi la ca ëpp mooy fexe am nawlem bu mu bokkal nekk ci kër ga, mu ubal mu jural la njaboot, uufal la sa njaboot, ngeen ànd construire àdduna. Góor goo seen nag loolu dong la. Waaye dem nañu dem ba jàpp ni sëy moom lal bi rek la, waaye sëy jaamu yàlla la. Bon, li ma bëggoon wax foofu yépp rek pour wax la ne jigéen yàlla nga ko bind ci luy dund, moo tax jigéen dañ koy dundal, di ko wax wax ju neex, waaw, di ko dig nag dig yu tooy xëpp. Maa waaw waaw, moom boo amul sax digeel rek, boo waxee 10 jéem a la xool ñett ya ba nga dëggal ko. Waaw, ngeen baal ma àq, loolu daal mooy mbir mi. Xam naa kon damay teg sama baaraam foofu daal, maa nga yëgg kër, maa nga yëgg kër ga. Macha allah, soxna yi maa ngi leen di jégalu bu baax a baax, waxtaan may indi loolu rek, jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Oustaz Alioune Sall, xam naa damay bàyyi nga ñëw, yow boo ñëwee nga jubbante, nga jubbante yi ma fi wax yëpp te jubul. Macha allah, maa ngi lay ziar incha allah ci tafsir bi. Bu ñu daanee lay sëñ Mbacke Sylla, mon ami frère, dana ñëw incha allah bu guddee, incha allah dinaa ñëw ci al minbar. Balaa boobu ma gërëm Pape Abdoulaye Dieye, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.